Bañ cee gis suñu bopp tan delloo lépp Sëriñ Tuubaa. Nu ngi nuyu sa kilifa yi nga xam ne ñoo la yar ci lii. Bi nu ñëwee léegi sa maam di Sëriñ Bay Mbeng daf noo tertu war nu cofeel gu rëy gum ñu ëmbal te mu yàgg lool. Loolu tamit bettunu bi mu ñu waxee ni borom Daaru Muxti ci la wéeru, borom bayteeg maqaama, bàyyi Sëriñ Seex Awa Balla ak sëñ Moodu Awa Balla, bàyyi Zubeyru ak Miqdaad ak Aliyun Aydara ak Abbas, ki demoon Ndar ba dem Ndar jafe fanweeri at mu taxaw Ndar taxawal Sëriñ Tuubaa magam ja, ki sëriñ bi dénkoon lépp mu téye ko assuré ko ba sëriñ bi delsi. Ki sëriñ bi waxoon ni Cheikh Ibrahima Faati ci ndawam ba ci magam mësta tàqalikook man Sëriñ Tuubaa. Ki sëriñ bi waxoon ni mësta moy sama ndigal. Ki sëriñ bi waxoon ni mooy sama përëgu ndejoor, sama bras droit. Ki sëriñ bi waxoon demal gor Daarul Muxti 1912 40 kilomètres. Sëriñ Tuubaa ni ko Cerno demal xaar ma fa, lu la fa fekkul dama koo amul, waaye lu ma am dana la fekk Daarul Muxti. Tey Daarul Muxti mooy deuxième capitale du mouridisme. Waaw, tey Daarul Muxti mooy deuxième capitale du mouridisme. Waaw, jërëjëf sëñ Njoogu Mbeng. Tey Daarul Muxti mooy deuxième capitale du mouridisme. Man kat commencé gu ma, damay nuyoo rek. Waaw, sëriñ bi ñu may ñu dégg. Sëriñ bi gis nañu ci mbindam. Sëriñ bi gis nañu ci mbindam mu bind boroom Daarul Muxti ni ko, mbindu sëñ Tuubaa nag laay wax, mbindam. Assalaamu aleykum yaa ayyuhal muridu as-saadiq. Sëñ Tuubaa ko wax, maa ngi lay nuyu yow murid saadiq bi, Cheikh Ibrahima Faati. Ni ko mata taqa aynuka ala hazihi al-huruf fatayaqan bi anna kaatibaha raadin anka ridan la suxta ba'duhu abadan wa annahu sa yatlubu min Allahi tabaraka wa taala laka maa yaxbituka fiihi jamiu amsalik. Lii jaroon na ku wékku ci maam Cerno sa xel dal. Sëriñ Tuubaa ni ko maa ngi lay nuyu yow murid saadiq bi, maa ngi lay nuyu yow Cheikh Ibrahima Faati rakkam ju tedd jooje. Ni ko saa bu sa bët tegee ci xaraf yii ma bind, saa bu sa bët tegee ci xaraf yii ma la bind, na nga am yaqiin, mooy ne la wóor céng ni ki ko bind di Cheikh Mat Bamba gërëm na la ngërëm loo xam ni mer dootu ci topp ba keroog àddunay tukki. Lii ku ko sëñ Tuubaa waxoon doy na. Te defe naa am na bi may nuyoo aaya bu ma jàng jële ko ci sootul Baqara. Istabara allazina tubi'u min allazina taba'u, maa ngi koy wax. Bis booba jàppante buumi baat la. Waaw, moo tax nag wéeru ci ku mat waaja mata am. Nit du dof, day wéeru fu mat a wéeru. Boo déggee sëñ Musaa Ka ni doy loolu doy doy na, Seex Bàmba nu doy abadan, te mooy donay xayru xalqillaahi billaahi. Wéeru da ngay wéeru ci lu dul daanu, lu dëgër. Ki waxoon ni ku wéeru ci man doo daanu, ku làqu ci man raw, ku bëgg yiw tey ak ëllëg ñëwal ci man Cheikh Mat Bamba. Yàlla mi moom yëf yi moo ma jox ndigal ni ma naa woo jaam ñépp, bu nu ñëwee ma ni leen maay làqukaay bi di rëccukaay bi. Amarani rabbi bi an usariha bi anna nii malazun wa himman wa mafzau fa man araadal xayra fii kiltay daarayni fal yalus bii. Loolu la wax. Kookee di Sëriñ Tuubaa nag moo ni maam Cerno, saa bu sa bët tegee ci sama mbind mii Na la leer céng ni ki ko bind di Cheikh Mat Bamba gërëm na la ngërëm loo xam ni mer dootu ci topp. Kon mooy càmbar na ko ba mu doy ko. Te ki la ko bind di Sëriñ Tuubaa xal set na laa sàkkul ci Yàlla mi tëlewul ci dara te sàkk ñépp. Cër boo xam ni bu la ko borom bi joxee yow borom bayteeg maqaama, ku dul yow dala ciy ñee. Defe naa tey ñépp a ñee borom bayteeg maqaama. Waaye ba muy jël loxoom bu tedd ba di ko dëpp ci boolu laax bu tàng ba ko Sëriñ Tuubaa dénk juróom-ñaari at, Sëñ Bàmba déparé fu ñuy wax Mbàkke Baari Jolof. Sëñ Ibrahima Jóob Masar nee na ko xarajta min jolofin lillahi fi safarin akrim bihi safaran xat xaaza kulla yadi. Xarajta fi sabti fi shahri rabii duhan bi jay sasin wali Jeewal jihta laysa radi bi kokki xilta wa jita baadu luga wa fii safinatil bari xat saafarta za sadadi laxat aqamta bi Ndar xiinan tudilu biha daa dalaali min ahli shakki wal fanadi sumartaxalta jihaaran fi safinatiha tanxoo Dakaara bi isnil muminil abadi. Ba muy départ maam Cerno képp la wóolu dénk ko. Kon jërëjëf, faaw nga mel nii. Damay nuyu, maa ngi nuyu jàngkat yi fi teew yépp, waaye balaa ñoom ma nuyu njabootu Sëriñ Tuubaa gi nu ko gën a jigeñ ci deret. Gis nañu Sëriñ Abdul Karim Bousso di sëtu sëñ Mor Roqaya Bousso. Defe naa sëñ Mor Roqaya Bousso kenn du ko jàngal kenn, ndax ku dégg xisab sëñ Fàllu ba leer na, kaset la. Léegi ñu dem ci Kazu Rajab 7 janvier, 7 la lay doon, 7 février wala Kazu Rajab 7 février. Sëriñ Fàlloo ni sëriñ bi da koo woo, li des sama dund dama bëgg lu may wax mu leer ni perkaal. Waaw, ku may linkaar it danga may weddi ci mbon, waaye doo ma weddi ci xam-xam. Waaw, loolu laa bëgg fas yéene. La weesu moom xawma, waaye li ma dëgmal daal lu may wax dina leer nañ. Du dëgg. Waaw kay, bu la nit di weddi dalay weddi ci mbon. Mooy la sëñ Mbay Jaxate waxoon sëñ Tuubaa. Waaw, dani ko ngëneeli àdduna ak àllaaxiraa ngi fi yow. Ku bëgg a jiituy moroomam tee mu fekk si la. Kuy kër-këree ka wutuk mbaaxit ci waaju la mooy amtil la muy kër-këree kay wutte wuy siwu la. Yaa woote ngir Yàlla, ñun ñoo ngi ku gàntu torox te yeggtil ba xolam seddi te nuy siwu la. Wootee la woote ku dul dem naar yi mujj ni hoo ba mel ni u waane kuy dem naar yi dégluwu la. Wàccal ka jëm naar yi muy tëx-tëxlu naan duma gëm sëriñ bi ngir li mu xam-xam naa ko ngir gëmu la. Te yow ku lay weddi tey sax ak ku lay gëm a yem, tànnee fi waa penku ak waa soowu topp na la. Boroomi daaraa la fi raamal ak ay taxanal, sa diine wér na, ku koy linkaar itam safu la. Waaw, loolu linkaar, ku lay weddi itam du la saf yow ndax wér la. Kon looy wax rek na nga ko teg fu leer naññ. Ma ni sëñ Mor Roqaya Buso maamam sëñ Fàlloo ni ca Ceyeen Jolof, Sëriñ Tuubaa nu woo man sëñ Fàlloo sama mag ju baax ju sëñ Moodu Moustapha ak sëñ Masamba Mbàkke di rakki sëñ bi ak sëñ Mor Roqaya Buso mii jarbaatam, ndax soxna Roqaya Mbàkke ko jur di doomi Maam Mor Anta Sali, kon jarbaat la. Muy mu bokkaat ci sëñ Buso be dolli ci ah. Waa Seex Masamba borom ñetti kaala ya. Waaw, kooku sëñ Tuubaa ni woon, kooku Sëriñ Ibrahima Diop Masar moo ni bu sëriñ Tuubaa nekkul woon imaamu ñépp, sëñ Masamba ay nekk imaamu jamono. Waaw, moo ko bind de. Ah, demal ca xasida ga sëñ Ibrahima Diop almasari, faaqal afadila ahlal juudi wal karami Masamba Mbàkke kasirul ilmi wal xikami. Demal ca xasida googee. Lawlal xadiimu imaamul asri kullihimu, boobaa la kaana kon Masamba. Waaw, mooy nekk imaamu ñépp. Maa nga ca sëñ Mor Roqaya Buso. Ñooñu la sëñ bi woo ni leen duma bàyyu kenn, dama leen a bëgg a wan fi ngeen di jaar pour am. Sëñ Fallou neen loolu ñor ñu lool, ndax am ci sëñ bi rek moo nu taxoon a jug. Ni damaa bëgg ngeen xam ni man sëñ Tuubaa duma bàyyu kenn, duma magi kenn, duma nijaayi kenn. Li fi nekk képp ku ënd ak taalibe rek wut si ko rek da nga koy am, wut si ko rek te bëgg ko wutub taalibe rek moo ko fi maye.
Ba sëñ Fàllu dolli ci ni ba ma demee sax damaa def ay bayit. Muy xasidaam gu siiw gi muy wax naan yaa ayuha cheikhu nafisul murtaja yaa fatihan ma kaana qablu murtaja bi'tu bunuwatiya bil irada lakum li kay uhza bi xarqi aada min baadi mastaraytumuha minni ahdaytuha lakum bi xayri manni fal taqbaluha yaa malaadu karama la ziltumoo baynal baraya alama. Xasida ko waaw, moo taxit noonu mu waxi sëñ Tuuba fay nañ ko ko. Am na benn naar bu ñuy wax Ibnu Muhammad Ibnu Baba al Abtaha al Majlisi ca gànnaar. Ok, dañuy Sëriñ Fàllu fa mubtadaun ni'mal xadiimu imaamuna wa faadilu min baadil xadiimi huwa al xabar. Ñu jàng arab te bënn ci xam nañu mubtada ak xabar. Waaw, ñooy ànd. Waaw, yaa ngi jàngkat yi xam ngeen mubtada ak xabar. Waaw, naar ba nag nee na bu sëñ Tuubaa dee mubtada gi, sëñ Fàllooy xabaram. Waaw kay, kon ñu ngi nuyu sëtu sëñ Mor Roqee Bousso bi fi teew, sëñ Abdul Karim Bousso. Nuyu sëñ Omar Ñaan. Léegi laa koy wax, xanaa dangaa bokk sëñ Omar Ñaan bu Paataar. Waaw, naan ay mbokk lañu. Waaw, sëñ Omar Ñaan mbokk na ci ñu mënoon Alxuraan ci Sénégal. Leeri sëñ Tuubaa ko woo. Moo tax sëñ Tuubaa ku mu wowul baleen ko. Sëriñ Bamba ku mu wowul baleen ko. Ki waxi waxam wax ni may tànn, moo ko wax may tànn xol yi war a dem àjjana faaw ñu jublu ma. Qulubu jumlati lazina aflahu li yatawajjahat wa rabbil muslihu ca wakaana xàqan. Leer na. Kon ku mu tànnul jartawoo ponkal bu mu tànn di nga ñëw, ndax nee na ku am wilaaya di nga nangu ni maa jiitu.
Ku ñëwul bu ko kenn mere de.
Waaw kay, ku ñëwul dañ koo tànnul.
Bu ko kenn mere.
Sëñ Omar Ñaan moom bi muy ñëw fekk na ko Alxuraanul karim amu ci nawle, xam-xam amu ci nawle, dim ponkal moo xam ni li mu defar ci Alxuraan kenn xamut nu mu toll. Mu xëy suba damay dem sëñ Bamba leerama may feeñu guddi di ma woo, moom jamono. Mag ñi ne ko loolu ëpp naa def, yow fi nga toll ci Yàlla. Mu ni déedéet. Waaw, waaye lu foo mën a toll ki moom yëf yi rek moo am digal. Sëñ Tuubaa laa jëm. Keroog bi muy dem gànnaar 1904 mu ngi ànd ak ku ñuy wax sëriñ Mañaan ak ku ñuy wax sëñ Daam Jaxate, ñoom la àndal, moom Cheikh Omar Ñaan. Ba ñu ñëwee ba tollu fee ca Dagana, dex gi lañ daan jaar jël looco gi, ñu fekk timis jàll, nu julli ba noppi bëgg a jàll, ñu ni leen nit ñi wàcc nañu, ëllëg la looco gi di dawaat. Sëñ Omar Ñaan gestu sëñ Daam Jaxate ak sëñ Mañaan ni leen nu ñuy def nag, ñu ni ko xanaa fanaan ba ëllëg ñu xaar looco. Mu ni yéen kon xamu leen ki nu woo. Ki nu woo, ku mu woo pas-pas boobu nga demee fa, ndox warula téye. Ñu ne ko nooy def? Mu ni jaar ci kaw ndox mi dem. Wallaahi al-azim, ni tegg tànkam ci ndox mi mu dëgër ba mel ni bâtiment. Mu dóor beneen tànk bi bisimilah ci barkeb ki ma woo gànnaar. Ni topp leen sama ginnaaw. Sëñ Daam Jaxate nar a xalaat keneen, mu ni ko beneen keneen koo fi woo ku dul ki nu woo gànnaar di nga suux ci ndox mi dee, sama yoon du ci ne. Mu ni barkeb ki ma woo, ni tegg, mu téye ko, ñoom ñett ñu ànd dem. Keroog ba ñu àggee ba fekk bàyyi Sëriñ Saaliw toog ak ñetti kaala yi ca gànnaar, ñu raam ni ko jàpp loxo jox ko sëñ Tuubaa muuñ ni ko noo def ba ñëw. Waaw, waa kay gay gay ñu ngi nuyu sëñ Mbàkke gay. Waa kay gay, ah sëñ Xaban maa ngi siyaar. Waaw, ñu ngi dalal sëñ Mbàkke gay, sëñ Mbàkke gay, sëñ Mbàkke ñu ngi lay siyaare bu baax. Baye Nasiru Gay, waaw, nekkoon xalifa Sëriñ Baara Gay Faati Mbooj. Waaw kay, maa ngi woon fan?
Yaa ngi woon ca sëñ Amar Ñaan.
Ok, damay bañ a xaabaabal, nu yooguma sama rakk yële. Waaw, ndax man damay xaawal fàtte, dof laa, ab dof bu ngeen di waxtaan loo. Maa ngi nuyu sama rakk jële nga xam ni yaakaaru na lool ci li muy def, Yàlla bu ko dara dog, muy sëñ Saliou Seck alquran. Waa xol bi defaru, mu yaru, mën a waxtaane sëriñ bi, boole ci ay teggin, murid yépp di ko bége. Yàlla xam na ni sëñ Mbàkke su ma waxoon di nga ñëw sax mënoon naa bañ a teew rek, yow foo teew teewal nga ma, sama rakk nga, te dañu ma di leen ko wax yéen ñëpp ak ñi mel ni yéen. Ñun dañuy ñaan fu ñu toll ci waxtaane Sëriñ Touba, ñu ngi ñaan ci barke ma fatul bis, Yàlla ngeen ko romb milliard fois.
Waaw, loolu lañ bëgg ndax ndami Sëriñ Tuubaa la, yëf yi daa war a yaatu. Te yow bokk nga ci ndaw ñi nga xam ne yoon wi am na ci yow yaakaar. Li ma gën a neex kuy waxtaani Sëriñ Tuubaa day man alquran. Waaw, bu ko mënul warul di waxtaan. Te moom dafa góorgóorlu ba mokkal ko, xam ko, man ko. Defe naa wax naa ko lu dul benn di du ñaar. Muy nit ku baax. Kon ni ma li ma yéenee sama rakk Gana Messere, yéenee ko sama rakk Saaliwu Sàmb, noonu laa la ko yéenee ak sëñ Bay Mbàkke Ñang ak ñeneen ñi mel ne yéen ñëpp. Yàlla Yàlla sàmm leen te yàggal seen taxawaay. Kontaan naa lool fekk la fi. Nuyu tam sama rakki jàngkat yi fi teew yëpp. Gis naa léegi sëñ Mor Gueye. Waaw, moom it baax lool. Ñu ngi koy siyaar bu baax. Ndeysaan sëñ Mor.
Da ngaa ñàkk ki ñaan.
Ndeysaan, yow yaa baax rek.
Sëñ Gana bi mu lay tudd maag sëñ Saliou mais ñoo ànd.
Waa dëgg la.
Bi mu lay tudd di ma woo.
Wallaay.
Maag sëñ Saliou mais ànd.
Dëgg la, dëgg la.
Ñàkk ki ñaan nga.
Ndeysaan, dëgg la, loolu rek a ñu war.
Yàlla na Yàlla sàmm.
Géew bi nu bokkal sëñ Tuubaa dañ cee néew doole. Moo tax ñu war a góorgóorlu te muy dëgg nag. Waaw, te ñu bañ a tricher nag, muy dëgg nag, ñu bëggante te muy dëgg. Waaw, jërëjëf. Yàlla na Yàlla sàmm la. Yow it nit ku baax nga koo xam ni ñépp nga jox cër. Baax lool te mën a jàng xasaayid yi. Maa ngi lay wax léegi ni la bu yàggul matul sax weer maa ngi toog ak sëñ Abdou Lahad Diouf. Maa ngi moom ñoo doon bokk ci New York Amérique fu ñuy reere ci benn restaurant bu ñuy defee fi njaayee. Ñuy waxtaane sa mën a jàng ak sa yar. Yàlla Yàlla sàmm leen. Maa ngi nuyu sëñ Xaadim Gueye mi fi bàyyikoo léegi, moom it di ko baax. Waaw, yiiw di sama xarit lool, nu jaxasoo. Boo nu gisee ni ñuy def rek xam ni dañoo am yëfi biir jaxasoo, muy nit ku baax. Nuyu jàngkat yépp nag, bàyyiwuma kenn, ak waxtaankat yi fi teew yépp. Yàlla na Yàlla sàmm leen. Sëriñ Daawda Kan. Waaw, ñu ngi siyaar sëñ Daawda Kan. Waaw, sëñ Daawda Kan baayam mooy taawu sëñ Alliwun Kan Baaleen. Waaw, sëñ Alliwun Kan Baaleen mu baax ma nga xam sëñ Mor Janjar la àndaloon. Waaw, mooy maamam. Sëñ Mor Ja moom defe naa wax naa leen wilaaya yaa ngi dëppe foofa. Waaw, wilaaya ku koy wër ba ay kër sëñ Mor Ja toogal.
Yaa nga woon Mauritanie.
Waaw, defe naa boo xoolee sëñ Matar Khady Gueye ni mu def, xool sëñ Alioune Kan Mbaaleen maami jëmm jeen ni mu meloon ci wilaaya, xool sëñ Abdoulaye Sëy ca kër Njaay Lu, waaw, ah, xool sëñ Ibrahima Wadd fonkal yooyu, ñoom ñëpp sëñ Mor Ja doy leen. Waaw, kon jërëjëf kan, ñu ngi lay dalal ci sa njabootu bopp, nga dolli nu ñaan. Di nuyu sunu xarit bii ñëw léegi di sëriñ Mbàkke Gay. Wax naa leen sëtu sëriñ Baara Gay Faati Mbooj, wala damaa juum, wala sëñ Mouhamad Lamine Gay Firdawsi, kan la ci? Waa kay, sëñ Baara Gay Faati Mbooj. Waaw kay, waaw, mooy muy ko baax. Sëñ Baara Gay Faati Mbooj 33 kaamil yi ñu robaalil sëñ Touba moo ko bind ci loxoom. Waaw, 33 kaamil la ko sëñ bi santoon ni ko bindal ma ko, booy bind xaaju kaw del tariwaale xaaju suuf. Ñooñu duñu nit. Bind ko ci loxoom ba mu àgg. Yooyu la ñu wërale sëñ Touba bi ñu koy denc 27. Waaw, sëñ Alioune Kunta nu ngi koy nuyu. Waaw, sëñ Baara Gay Faati Mbooj bokk na ci ñi nga xam daana yenni sëñ Touba ñu ko daan wat, bokk na ci. Waaw, ci ñi ma xam ñu daan yenni sëñ Touba di ko wat, sëñ Baara Gay Faati Mbooj ci la bokk, sëñ Amsatu Jaxate ci la bokk, sëñ Mbàkke Jaxate ci la bokk, sëñ Mahmoud Mbegere ci la bokk. Am na ñu ma ci xam ay mag. Sëñ Baara Gay Faati Mbooj bokk na ci. Bi sëñ bi dem ci tukki beet mook sëriñ Mouhamadou Lamine Gay Firdawsi ñoo teel sëñ Touba gaal yi bi mu jógee Louga jëm Ndar. Def nañu kéemaan foofee, ndax tubaab yi dañoo détaché locomotive bi ak train bi, ñoom ñuy gunge sëñ Touba téyel ko jumtuwaay yi muy soxla bu wàccee ngir jàppook yooyu. Tubaab yi yóbbu détaché locomotive mu tàggaloog train bi, ñu yóbbu sëñ Touba bàyyi leen fa. Waaw, ñu toog lu yàgg di xaar, am ko ñëw ni leen sëñ bi ngeen di gunge moom dem. Lii mu ñu dénk julli képp a yitteem, te bu wàccee dina soxla ndox mu mu jàppook satala yeeg yooyu, te jiitu nañu Ndar. Lu ciy pexe? Mu ne ko ah, nañ àbb ci teraanga ji ñu defar rek ci wilaaya, ñu jëfandikoo suñu wilaaya ngir moom rek taxawu ko. Ñoom ñaar ñu xoolante nu ñuy def, ñu gëmm seeni bët, ku ne jox sa loxo sa moroom, ñu taxaw ci teerub Ndar bi di xaar sëñ Touba. Waaw, maamam laa la wax de. Sëriñ Touba ni cëpp xool leen muuñ ni laal ngeen puutaru buur de. Ñu daal ni ko waaw Mbàkke, lépp ci sa mbaax. Waaw, kooku mooy maamam. Moom sax maamam sëñ Baara Gay Faati Mbooj, sëñ bi dolleel na ko ci dundam. Waaw, am na yooyu wax yi biir la yu ma xam. Dafa am bis muy bindal sëriñ bi, muy bindal sëriñ Touba, sëñ bi binduloo ko, mbind ma bari mu koy bind nag biir buy metti daaneel ko. Waaw, mu tegoon mbind mi nag di jéem a xool biir bi lu ko saafara rek. Bis boobu sëñ bi woo ko mu ñëw, Mu ñëw mu ne ko Baara Gaye foo toll sama mbind ma? Mu ne ko daa mel ni daa am biir bu ma gaaroon Mbàkke. Mu ne ko biir? Mu ne ko waaw. Mu ne ko demal taxaw nii nga féete penku, nga ni bisimilah biir bi metti bàyyil taalibe jàmbur. Waaw, mu dem taxaw nii biir buy metti bàyyil taalibe jàmbur. Yëgatul dara ci boppam. Sëñ Tuubaa muuñ ni ko tey jii ma la woowee dina laaj mbind mi, tey moo nekkoon sab denc, tey lañ la waroon dugal ci biir bàmmeel. Waaye sababu liggéey bi nga may liggéeyloo tax na dolli waatal naa la sa dundu 33 at ak 3 weer ak 3 fan.
Cey.
Waaw, loolu moo tax yëf yi dañ koy jënd de.
Waaw waaw.
Boo xamoon sëñ Moustapha Gaye jëwrin sëñ Modou Moustapha, dama ko daan nuyu ji miraaran, mais takkaay bi laxasaay bi dégg nga der gi ceinture gi du ko tekki mukk ba ni muy wàcc di liggéey. Na ko na mu daan liggéeyale sëñ Modou Moustapha ba ni muy demee. Waaw, barki démb la fii sëñ Baye Nasiru jóge, tey sëñ Abdou mooy caat mi, sëñ Abdou Gaye dëkk fii Caaro yi, xam naa leen bu baax, moo fi nekk. Yàlla na ko Yàlla jàppale ci yen bi. Waaw, kon ñu ngi siyaare sëriñ Mbàkke Gay bu baax. Waaw ndeysaan daa baax Gay, jërëjëf Gay, ñu ngi lay siyaar bu baax. Fu ma tolloon ah
Te sëñ Omar ñaan bañ àgg ba nuyoo sëñ Tuubaa ca Mauritanie. Bañ nuyoo sëñ Tuubaa ca Mauritanie.
waaw ah
Bañ nuyoo sëñ
sëriñ Ahmadou Diop ñu ngi koy nuyu. Sëñ Ahmadou Muxtaar Diop bu bayti. Waaw waaw, sëñ Ahmadou Muxtaar Diop bu bayti bu sëñ Afe. Ah waaw waaw, kooku def naa waxtaan ci moom sax. Waaw waaw, kon damay bañ topp yëf yi.
yaa xam gay.
Ñoom ñaara bokk ndey ak baay, bëggante lool. Waaw, kenn ka sax sëriñ Tuubaa dañu ko woon sooy wàcc liggéey dinaa ñëwaat ci meneen mbubb jullee si la jébbal la sama borom. Te mu wàcc liggéey 54 te sëñ bi ko waxoon dem 27 Saalum la nekkoon. Keroog bi muy wàcc liggéey bi mu demee ba mu dese ko 3 fan, sëñ Murtala Xaadimu Rasuul caatam moo fa ñëw gane si ko, mu wàcc liggéey bi itam sëñ Murtala jullee ko jébbal ko borom bi. Ñoom ñaar sëñ Tuubaa noonu na leen bu ngeen fi jiitu woon Alxuraan dina bari lu muy tudd seen ànd bii moom Alxuraan dina bari lu muy wax waskur fi kitaabi Moor Xadi Si, waskur fi kitaabi Malick Basin Si, ngir seen ànd bu rafet bi ñoo bokk lépp ñoom ñaar. Waaye bi leen sëñ Tuubaa nammee boole ci yoonam, leer gi dikkal leen, sëñ Mor Xadi Si jógee Saalum, sëñ Malick Basin Si nekk Bawol, ñoo bokk ndey ak baay te bëggante. Sëñ Mor Xadi Si leer gi gand ko, mu xam ni sëñ Tuubaa moom jamono mun damay jébbalu ji, lu ñu mën a wax baax na. Dogoom daa tax mu ni boccet jaaseem ni sama rakk ji nag laay jaari ci, ndax mënumaa dem ci teraanga ju mel ni sëñ Tuubaa ñàkk koo yéene sama rakk. Xam naa ni sëñ Bàmbaa moom jamono ku ko gàntal ëllëg doo mucc, te mënumaa mucc te sama rakk muccul. Kon damay dem ci moom ni ko nan dem gànnaar jaayanteeg sëriñ Tuubaa. Ñoom it 1904 la ñu dem. Su nee ma déedéet du ma dem ndax fi ma toll, ma dagg bopp beeg baat bi tàqale ko ci sama jaasi ji, jéggi ko jàll dem jébbal sama bopp sëñ Tuubaa. Lii dogu la de. Ndeke yoo bi muy wax loolu waaj 2 fan jëm si ci sëñ Malick Basin. Sëñ Malick Basin woo na soxnaam tudd soxna Xadi Saaw, ni ko dangaa tollub diggante, dama la fiy bàyyil xaalis, boo yëgee dara sa yaram nga jëfandikoo ko. Man kat leerug sëñ Tuubaa damaa woo, damaa bëgg a dem gànnaar, bala may dem damay jaari Saalum gis sama mag sëñ Mor Xadi Si, su ma nee ko nañ dem mu gàntal ma dogoog moom door a dem jox sama bopp sëñ Tuubaa. Xoolal lii ni mu tolloo. Bi mu waxee loolu bay tàggoo, sëñ Mor Xadi Si ni jalañ ni ko sama jaas ji li ma indi mooy ñu dem ci sëñ Tuubaa wala ma rendi baat bi rek. Mu ni ko duma la tontu, xaaral soxna si tontu la. Woo soxna si mu ñëw wax ko la même chose, mu ni lii mooy wooteef sëñ Tuubaa, nan dem. Sëñ Mor Xadi Si nee na, sëñ Mor Xadi Si nee na mantu bëgg Yàlla bi ma ràngoo man sëñ Mor Xadi Si, ku ngeen fii tudde boroom jamono xut bu zamaan, ràng naa la ko. Bi ma la ko ràngee dalaa ëpp bay buubu ci suuf, ma xam ni matoo ma sëriñ. Bi ma ko ràngee bàyyi Sëriñ Saaliwu, da koo ngoor yeelu, da koo cëkk ba sëñ Tuubaa di ko jéem a wàcce. Ci laa xamee ne moom moom jamono. Kon ku mu woo di nga dikk. Nanu bëgg sëriñ bi. Fi mu ne xam-xam bi gën a gaaw te gën a wóor, bëgg sëñ Tuubaa koy joxe. Wilaaya ji gën a dëggu te gën a gaaw, bëgg sëñ Tuubaa koy maye.
Barke du dul tàggoog yow, loo bëggati am ko, bëgg sëñ Tuubaa koy joxe. Fu la nit ñi toppati gisati topp la, bëgg sëñ Tuubaa koy maye. Moo tax déggal la sëñ Mbay Jaxate wax, nee na sëriñ bee di saa koor ak sama julli faawu man, bu ñuy woor a kay jullee ko wird ma ngëpp ko man, te def naa ko muy saa xam-xam ak sama diine it, samay solo jàllul Bàmba, yem naa ci moo fi gën. Sama bëri mën-mën dootu jëm ci lu dul mbiram, dul jëm ci moom ak mooy la tag mooy farul dagan. Dama lott ci def, lott ci bàyyi moo waral ma jébbal ko saa mbir génn ci doya deeki fen. Sëñ Mouhamadou Diaw Paxani su ñépp meroon te yow sëriñ Tuubaa nga gërëm, seen mer gi safuma, man sa ngërëm képp lay wut. Wa lastu ubaali bil baraaya jamiihim ida gadibu wallahi in kunta radiya. Yow bu fekkee gërëm nga ma, man seen mer fopp dootuma ko. Ñu ne ko lu tax? Mu ni ndax mahabbatul abdil xadimi wirdi wa hiya ladal arsi xayru wirdi. Mahabbatul abdil xadimi tuuti barakatan min barakatil mu'ti. Nee na bëgg sëñ Tuubaa mooy wirdi wi gën a wóor, ndax boo demee ca borom aras moo fay wirdi wi, bëgg sëñ Tuubaa. Nee na bëgg sëriñ Tuubaa mooy maye barke ci barke yi yàllay wàccee. Ñun ñëpp mën nañ koo waat, mën naa ko waxaale sama rakk yi, ñun ñëpp mën nañ koo waat. Barke bii nu am, xam ngeen ni liggéey fàggu ko. Man bala maa dee léeg-léeg nga gis ko naan toog muy dox, moo yéen da ngeen ñoo mën a teree toog muy dox. Xam ngeen da ngeen di caaxaan, loolu du waxi dara. Ñun dañoo toog muy dox. Wax naa ko barki démb Amérique bi ma interviewé, man leen ñun tooguñu muy dox. Bu guddi jotee fi mu ne ñu ne ŋàpp ñoom di nelaw ak a xaran, ñun ñu ngi ci tëli yi daw, dañoo toog. Lii du liggéey. Dikk toog di gëstu ci sëriñ bi, di dolli pas-pas yi, jaay say nelaw, di waxtaane mbaaxu sëriñ Tuubaa ba fajar. Ñépp tëdd ak seeni doom, nga ñëw ñu ne sa doom jàngi na. Man léeg-léeg samay doom ma toog juróom-ñaari fan du ma leen mën a teg bët, ndax liggéeyal sëriñ Tuubaa. Ah, te nit ñi duñ la ko yéene naan toog muy dox. Bu ñu rombee nga am kër gu rafet, ñu ni waru koo am, oto bu rafet waru koo am. Mais yooyooy lan? Loolu sax du dara. Yooyu teraangay àdduna ay jumtuwaay képp la. Ñun li ñuy xaar ci sëñ Tuubaa mooy ngërëmam, moo gën ay oto ki kër ak matériel. Yooyu du dara. Bis penc ba ñu taxaw ràmmul sëriñ Tuubaa ñu bari, loolu la ñu war a ngéejoo def ñun. Waaye àdduna bii ndegam Paul mën na cee am dara, Jean am ko ak Marie war nañ cee am dara, nañ ñu ko yéene. Ah, waaye war nañu koo yéene nag. Ñoom bu ñuy nelaw ñun ñuy daw ci tëli bi. Laa jël kii yor samay programme, defe naa fii may waxee yéen ba dugg janvier jëm koor, li ma ci war a noppalu matul 3 fan. Bis bu jot da ngay conférence, léeg-léeg damay boole ñaar, léeg-léeg ma ne jéggal leen ma mënumaa ñëw. Waaw, loolu nit di ci nekk. Léeg-léeg pour ma ñëw damay naani ji vitamine yëpp naan naa leen. Waaw, parce que léeg-léeg nga sibbiru sax, tey sama yaram neexul, kii xam na ci dara, tey ji wéruma. Mais yëpp ñu koy def di ko dañ dañee ngir bëgg a wax mbaaxu sëñ bi. Man Amérique proposé nañu ci liggéey boo xam ne xam nga ñaata lañ may fay par semaine? 2 millions. Barke sëñ Tuubaa. Est-ce que loolu mënu moon a toog jël ko? Ah, bu ma toogoon jël ko, ndax am naa xam-xam bi ko doxal. Ah, hôpital laa fa dugg di faju. Ñun dañuy wuti ji interprète boo xam ni bu ñëwee jarag bu nekk, maanaam ku tawat ku ne li ngay wax day am ku la ko firil. Ma ni man matumaa firil, lu ngeen wax ma tontu leen, matumaa firil, ndax mënu leen a wax anglais ju ma déggul, mënu leen a wax arabe ju ma déggul, mënu leen ko ci portugais, mënu leen ko ci italien, mënu leen ko ci français, mënu leen ko ci allemand, mënu leen ko ci wolof ji ma nam, waaw, mënu leen ko ci espagnol. Loola jaaxal leen. Ñu am kuñ ma combinel ku nekk Colombie, mu commencé wax ak man ñu làkk. Gis nga bi ma paree faju ba pare bañ jox ma samay garab, dañ ma proposé bu la neexee ni wutal la liggéey bii, nga nekk interprète boo xam ni ku tawat bu ñëwee yaa nuy wax li ko dal. Sa néeg lañ lay jox fii ci Amérique, di la fay chaque semaine lu mat 2 millions, mooy ay 3000 dollars ñu la koy fay par semaine, ndax ñoom weekend la ñuy fay semaine. Nga toog fii ñu équipé la ko, loo bëgg nu jox la ko. Manoon naa koo def, defar samay kayit, indi sama doom yépp, bu dee àdduna lay wut. Waaye lan laa leen wax, mënuma ko ndax dafa am liggéey bi ma yoral sëñ Tuubaa, damay dellu. Mais boo ñëwee fii nag ñu lay jox ay 100 000 ak 200 000, duñ la ko yéene. Ah, Ay soxor gi day bëgg a metti. Ah, boo waxee ñu ni jàngkat yeeg waxtaankat yi dañoo fuuy léegi. Ah, mais ñoo yey fuuy. Kuy waxtaane ci Serigne Touba yow kenn gënu laa pur, kenn gënu laa cher. Ah, Serigne Touba la ñuy waxtaane Ahmadou. Dañoo war a am ci oto yu baax yi. Waaw, yéen mbëri làmb yi di tekki ci seen caaxaan, musiciens yi bu ñuy concert am ñu leen di baatare ñu ciy tekki, ñii faw ak a caaxaan lu ne man ci am dara, football ñu ciy fay ba ay milliards. Arabie Saoudite gee nga xam ni fa la yenent bi tëdd, gis ngeen barki Dembo Njaay Neymar ba mu fay ñëw sax da leen exiger, day indiwaale xajam ak dañ koy bàyyi muy dem ci ay li muy naan sàngaraam ak lépp, ñu nangul ko ko te dëggu diine la. Moo tax ñii di critiquer Serigne Seck mu tasawifa nañ wax ci loolu, ñu nangul leen ko te football la ñuy def caaxaan la. Waa ñii fo man ci caaxaan am ci dara. Yow boo nee Serigne Touba laat te xamuñu sax lan mooy conférencier, mooy lan, liggéey la. Saa booy demander visa dañ lay laaj what kinds of job you doing, yow ban liggéey ngay def, nga ne am a lecturer, am a islamic lecturer, je suis un conférencier islamique, am a islamic lecturer. A lecturer means someone, mooy koo xam ne day ñëw di dimbali nit ñi di wax ak ñoom ci seen diine, ñu ni kooku c'est un conférencier. Loolu dafa am. Kële nekk professeur, a teacher di jàngale, kële nekk chauffeur. Mais nit lu muy daane dooleem ñaqam di ci génn te sàccul fenul, mais dafa lew ci moom, loolu toog muy dox nañ ñu ko yéene. Da ngeen a yaakaar danoo xëy teraanga yi wuyu see ñu nii. Ñii ma xam lu mat 27 ans ma ne ci lii, ñii xam nañ ma fu ne waxtaan naa fa. Man ba may nekk étudiant dama daan dagg samay cours biir université, guddi may toppi rajo ba rajo bi ne asbil sutóori ma nit foofu Fallou Ndiaye fay jàng di wëndeelu. Léeg-léeg ma dem Caaroy, léeg-léeg ma teere ji Gunaas, léeg-léeg ndeysaan comme da ngay débutant ci waxtaan, amagoo expérience, nga ñëw ñu ni daa am ku fiy waxtaan, ku ñëw gan la, nu mu tudd Abdoulaye nan Diop Bichri, ah ok, après ñu may la 5 minutes rek na gàtt, dañuy ñaan fa nga toll nga toog di kot koti ndeysaan, ah di paniqué, nu jox la micro bi. Boo masaana am 500 ñëw wàññi ko jox ci sa yaay 200 mu taal doo ko gëmee. Yooyu jaar nañ ci. Buñ demee ba jamonoy million dikk, jamonoy étage yi di dikk ak oto yeeg kër yeeg ak màkka yeeg tukki yi, nan nu ko yéene? Dañoo rampe, mais leen li soxor lay bëgg a doon. Kuy wax ci Serigne Touba dafa war a am teraanga, war a dox. Waaw, damaa gis dañ ñoo teg bët wax yi bari lool. Waaw, te ñun yoon wi kat sama rakk ji Gana Messere ma ko waxoon, wax ju am maanaa. Da di ma Ablaye, ma ne ko waaw, mu ni ma seetlu nga mbir mi, ma ne ko ah, mu ni ma ñun kat ñun ñooy campagne, ñun ñooy def campagne électorale, waaye saa bu ñuy votel sëriñ si ñun kenn duñu votel, te pourtant ñooy campagne. Ndax parfois ñoom seen position mënuñu wax ak nit ñi, mais ñun ñooy toog léeg-léeg ñu taf suñu photo ci internet bi diñu saaga. Dañoo am ay doom comme ñoom. Ah, man fii dem nañ bay tëkku samay doom bu ñuy jàng école, ma tudd yu ne def nañ ñu ko. Ah, te dañoo am doom, léeg-léeg ñu seetaan YouTube ñu saaga seen baay, duñu nelaw duñu noppalu, lépp ngir bëgg sëriñ bi ak liggéeyal ko. Nan ñu ko yéenee? Ah, ku tekkiwul dara sax mën a am dara ca la muy def, ñun mënuñu cee am dara. Lu tax ki ñuy waxtaanee toll noonu? Sëriñ Touba moo waxoon ni képp bisa ngi ñëw, képp ku mën a wax Sëriñ Touba nee na te la nga wax di dëgg, àdduna dootul nag nga toog fu suufee suufee di ko wax, fu kawee kawee ngay toog di ko. Ñoom ñaara bokk ndey ak baay, bëggante lool. Waaw, kenn ka sax Sëriñ Touba dañu ko woon sooy wàcc liggéey dinaa ñëwaat ci meneen mbubb jullee si la jébbal la sama borom. Te mu wàcc liggéey 54 te sëñ bi ko waxoon dem 27 Saalum la nekkoon. Keroog bi muy wàcc liggéey bi mu demee ba mu dese ko ñetti fan, sëñ Mourtala Xaadimu Rasuul caatam moo fa ñëw gane si ko, mu wàcc liggéey bi itam sëñ Mourtala jullee ko jébbal ko borom bi. Ñoom ñaar sëñ Tuubaa noonu na leen bu ngeen fi jiitu woon alxuraan dina bari lu muy tudd seen ànd bii, moom alxuraan dina bari lu muy wax waskur fi kitaabi Moor Xadi Si, waskur fi kitaabi Malick Basin Si, ngir seen ànd bu rafet bi ñoo bokk lépp ñoom ñaar. Waaye bi leen sëñ Tuubaa nammee boole ci yoonam, leer gi dikkal leen, sëñ Mor Xadi Si jógee Saalum, sëñ Malick Basin Si nekk Bawol, ñoo bokk ndey ak baay te bëggante. Sëñ Mor Xadi Si leer gi gand ko, mu xam ni sëñ Tuubaa moom jamono mun damay jébbalu ji, lu ñu mën a wax baax na. Dogoom daa tax mu ni boccet Jaaseem. Ni sama rakk ji nag laay jaari ci, ndax mënumaa dem ci teraanga ju mel ni sëñ Tuubaa ñàkk koo yéene sama rakk. Xam naa ni sëñ Bàmbaa moom jamono ku ko gàntal ëllëg doo mucc, te mënumaa mucc te sama rakk muccul. Kon damay dem ci moom ni ko nan dem gànnaar jaayanteeg sëriñ Tuubaa. Ñoom it 1904 la ñu dem. Su nee ma déedéet du ma dem ndax fi ma toll, ma dagg bopp beeg baat bi tàqale ko ci sama jaasi ji, jéggi ko jàll dem jébbal sama bopp sëñ Tuubaa. Lii dogg la de. Ndeke yoo bi muy wax loolu, waaj ñaari fan jëm si ci sëñ Malick Basin. Sëñ Malick Basin woo na soxnaam tudd soxna Xadi Saaw, ni ko dangaa tollub diggante, dama la fiy bàyyil xaalis, boo yëgee dara sa yaram nga jëfandikoo ko. Man kat leerug sëñ Tuubaa damaa woo, damaa bëgg a dem gànnaar. Bala may dem damay jaari Saalum gis sama mag sëñ Mor Xadi Si. Su ma nee ko nañ dem mu gàntal ma dogoog moom door a dem jox sama bopp sëñ Tuubaa. Xoolal lii ni mu tolloo. Bi mu waxee loolu bay tàggoo, sëñ Mor Xadi Si ni jalañ ni ko sama jaas ji li ma indi mooy ñu dem ci sëñ Tuubaa wala ma rendi baat bi rek. Mu ni ko duma la tontu, xaaral soxna si tontu la. Woo soxna si mu ñëw wax ko la même chose, mu ni lii mooy wooteeb sëñ Tuubaa, nan dem. Sëñ Mor Xadi Si nee na, sëñ Mor Xadi Si nee na, mantu bëgg Yàlla bi ma ràngoo man sëñ Mor Xadi Si, ku ngeen fii tuddee boroom jamono xut bu zamaan, ràng naa la ko. Bi ma la ko ràngee dalaa ëpp bay buubu ci suuf, ma xam ni matoo ma sëriñ. Bi ma ko ràngee bàyyi Sëriñ Saaliwu, da koo ngoor yeelu, da koo cëkk ba sëñ Tuubaa di ko jéem a wàcc. Ci laa xamee ne moom moom jamono. Kon ku mu woo di nga dikk. Nanu bëgg sëriñ bi. Fi mu ne xam-xam bi gën a gaaw te gën a wóor, bëgg sëñ Tuubaa koy joxe. Wilaaya ji gën a dëggu te gën a gaaw, bëgg sëñ Tuubaa koy maye. Barke du dul tàggoog yow, loo bëggati am ko, bëgg sëñ Tuubaa koy joxe. Fu la nit ñi toppati gisati topp la, bëgg sëñ Tuubaa koy maye. Moo tax déggal la sëñ Mbay Jaxate wax, nee na sëriñ bee di saa koor ak sama julli faawu man, bu ñuy woor a kay jullee ko wird ma ngëpp ko man, te def naa ko muy saa xam-xam ak sama diine it, samay solo jàllul Bàmba, yem naa ci moo fi gën. Sama bëri mën-mën dootu jëm ci lu dul mbiram, dul jëm ci moom ak mooy la tag mooy farul dagan. Dama lott ci def, lott ci bàyyi moo waral ma jébbal ko saa mbir génn ci doya deeki fen. Sëñ Mouhamadou Diaw Paxani su ñépp meroon te yow Sëriñ Tuubaa nga gërëm, seen mer gi safuma, man sa ngërëm képp lay wut. Wa lastu ubaali bil baraaya jamiihim ida gadibu wallahi in kunta radiya. Yow bu fekkee gërëm nga ma, man seen mer fopp dootuma ko. Ñu ne ko lu tax? Mu ni ndax mahabbatul abdil xadimi wirdi wa hiya ladal arsi xayru wirdi. Mahabbatul abdil xadimi tuuti barakatan min barakatil mu'ti. Nee na bëgg sëñ Tuubaa mooy wirdi wi gën a wóor, ndax boo demee ca borom aras moo fay wirdi wi, bëgg sëñ Tuubaa. Nee na bëgg sëriñ Tuubaa mooy maye barke ci barke yi yàllay wàccee. Ñun ñëpp mën nañ koo waat, mën naa ko waxaale sama rakk yi, ñun ñëpp mën nañ koo waat. Barke bii nu am, xam ngeen ni liggéey fàggu ko. Man bala maa dee léeg-léeg nga gis ko naan toog muy dox, moo yéen da ngeen ñoo mën a teree toog muy dox. Xam ngeen da ngeen di caaxaan, loolu du waxi dara. Ñun dañoo toog muy dox. Wax naa ko barki démb Amérique bi ma interviewé, man leen ñun tooguñu muy dox. Bu guddi jotee fi mu ne ñu ne ŋàpp ñoom di nelaw ak a xaran, ñun ñu ngi ci tëli yi daw, dañoo toog. Lii du liggéey. Dikk toog di gëstu ci sëriñ bi, di dolli pas-pas yi, jaay say nelaw, di waxtaane mbaaxu sëriñ Tuubaa ba fajar. Ñépp tëdd ak seeni doom, nga ñëw ñu ne sa doom jàngi na. Man léeg-léeg samay doom ma toog juróom-ñaari fan du ma leen mën a tëg bët, ndax liggéeyal sëriñ Tuubaa. Ah, te nit ñi duñ la ko yéene naan toog muy dox. Bu ñu rombee nga am kër gu rafet, ñu ni waru koo am, oto bu rafet waru koo am. Mais yooyooy lan? Loolu sax du dara. Yooyu teraangay àdduna ay jumtuwaay képp la. Ñun li ñuy xaar ci sëñ Tuubaa mooy ngërëmam, moo gën ay oto ki kër ak matériel. Yooyu du dara. Bis penc ba ñu taxaw ràmmul sëriñ Tuubaa ñu bari, loolu la ñu war a ngéejoo def ñun. Waaye àdduna bii Ndegam Paul mën na cee am dara, Jean am ko ak Marie war nañ cee am dara, nañ ñu ko yéene. Ah, waaye war nañu koo yéene nag. Ñoom bu ñuy nelaw ñun ñuy daw ci tëli bi. Laa jël kii yor samay programme, defe naa fii may waxee yéen ba dugg janvier jëm koor, li ma ci war a noppalu matul 3 fan. Bis bu jot da ngay conférence, léeg-léeg damay boole ñaar, léeg-léeg ma ne jéggal leen ma mënumaa ñëw. Waaw, loolu nit di ci nekk. Léeg-léeg pour ma ñëw damay naani ji vitamine yëpp naan naa ni. Waaw, parce que léeg-léeg nga sibbiru sax, tey sama yaram neexul, kii xam na ci dara, tey ji wéruma, mais yëpp ñu koy def di ko dañ dañee ngir bëgg a wax mbaaxu sëñ bi. Man Amérique proposé nañu ci liggéey boo xam ne xam nga ñaata lañ may fay par semaine? 2 millions. Barke sëñ Tuubaa. Est-ce que loolu mënu moon a toog jël ko? Ah, bu ma toogoon jël ko ndax am naa xam-xam bi ko doxal. Ah, hôpital laa fa dugg di faju, ñun dañuy wuti ji interprète boo xam ni bu ñëwee jarag bu nekk, maanaam ku tawat ku ne li ngay wax day am ku la ko firil. Ma ni man matumaa firil, lu ngeen wax ma tontu leen, matumaa firil, ndax mënu leen a wax anglais ju ma déggul, mënu leen a wax arabe ju ma déggul, mënu leen ko ci portugais, mënu leen ko ci italien, mënu leen ko ci français, mënu leen ko ci allemand, mënu leen ko ci wolof ji ma nam, waaw, mënu leen ko ci espagnol. Loola jaaxal leen. Ñu am kuñ ma combinel ku nekk Colombie, mu commencé wax ak man ñu làkk. Gis nga bi ma paree faju ba pare bañ jox ma samay garab, dañ ma proposé bu la neexee ni wutal la liggéey bii, nga nekk interprète boo xam ni ku tawat bu ñëwee yaa nuy wax li ko dal. Sa néeg lañ lay jox fii ci Amérique, di la fay chaque semaine lu mat 2 millions, mooy ay 3000 dollars ñu la koy fay par semaine, ndax ñoom weekend la ñuy fay semaine. Nga toog fii ñu équipé la ko, loo bëgg nu jox la ko. Manoon naa koo def, defar samay kayit, indi sama doom yépp, bu dee àdduna lay wut. Waaye lan laa leen wax, mënuma ko ndax dafa am liggéey bi ma yoral Sëñ Tuubaa, damay dellu. Mais boo ñëwee fii nag ñu lay jox ay 100 000 ak 200 000, duñ la ko yéene. Ah, ay soxor gi day bëgg a metti. Ah, boo waxee ñu ne jàngkat yeeg waxtaankat yi dañoo fuuy léegi. Ah, mais ñoo yey fuuy. Kuy waxtaane ci Serigne Touba yow kenn gënu laa pur, kenn gënu laa cher. Ah, Sëñ Touba la ñuy waxtaane Ahmadou. Dañoo war a am ci oto yu baax yi. Waaw, yéen mbëri làmb yi di tekki ci seen caaxaan, musiciens yi bu ñuy concert am ñu leen di battre ñu ciy tekki, ñii faw ak a caaxaan lu ne man ci am dara, football ñu ciy fay ba ay milliards. Arabie Saoudite gee nga xam ni fa la yenent bi tëdd, gis ngeen barki Dembo Njaay Neymar ba mu fay ñëw sax da leen exiger, day indiwaale xajam ak dañ koy bàyyi muy dem ci ay li muy naan sàngaraam ak lépp, ñu nangul ko ko te dëggu diine la. Moo tax ñii di critiquer Serigne Seck mu tasawifa nañ wax ci loolu, ñu nangul leen ko te football la ñuy def, caaxaan la. Waa ñii fo man ci caaxaan am ci dara. Yow boo nee Serigne Touba laat te xamuñu sax lan mooy conférencier, mooy lan, liggéey la. Saa booy demander visa dañ lay laaj what kinds of job you doing, yow ban liggéey ngay def, nga ne am a lecturer, am a islamic lecturer, je suis un conférencier islamique, am a islamic lecturer. A lecturer means someone, mooy koo xam ne day ñëw di dimbali nit ñi di wax ak ñoom ci seen diine, ñu ni kooku c'est un conférencier. Loolu dafa am. Kële nekk professeur, a teacher di jàngale, kële nekk chauffeur. Mais nit lu muy daane dooleem ñaqam di ci génn te sàccul fenul, mais dafa lew ci moom, loolu toog muy dox nañ ñu ko yéene. Da ngeen a yaakaar danoo xëy teraanga yi wuyu see ñu nii. Ñii ma xam lu mat 27 ans ma ne ci lii, ñii xam nañ ma fu ne waxtaan naa fa. Man ba may nekk étudiant dama daan dagg samay cours biir université, guddi may toppi rajo ba rajo bi ne asbil sutóori, ma ni foofu Fallou Ndiaye fay jàng di wëndeelu. Léeg-léeg ma dem Caaro yi, léeg-léeg ma teere ji Gunaas, léeg-léeg ndeysaan comme da ngay débutant ci waxtaan, amagoo expérience, nga ñëw ñu ni daa am ku fiy waxtaan, ku ñëw gan la, nu mu tudd Abdoulaye nan Diop Bichri, ah ok, après ñu may la 5 minutes rek na gàtt, dañuy ñaan fa nga toll, nga toog di kot koti ndeysaan, ah di paniqué, nu jox la micro bi. Boo masaana am 500 ñëw wàññi ko jox ci sa yaay 200 mu taal, doo ko gëmee. Yooyu jaar nañ ci. Buñ demee ba jamonoy million dikk, jamonoy étage yi di dikk ak oto yeeg kër yeeg ak màkka yi tukki yi, nan nu ko yéene? Dañoo rampe, mais leen li soxor lay bëgg a doon. Kuy wax ci Serigne Touba dafa war a am teraanga, war a dox. Waaw, damaa gis dañ ñoo teg bët, wax yi bari lool. Waaw, te ñun yoon wi kat sama rakk ji Gana Messere ma ko waxoon, wax ju am maanaa.
Da di ma Ablaye, ma ne ko waaw, mu ni ma seetlu nga mbir mi, ma ne ko ah, mu ni ma ñun kat ñun ñooy campagne, ñun ñooy def campagne électorale, waaye saa bu ñuy votel sëriñ si, ñun kenn duñu votel, te pourtant ñooy campagne, ndax parfois ñoom seen position mënuñu wax ak nit ñi, mais ñun ñooy toog léeg-léeg ñu taf suñu photo ci internet bi diñu saaga. Dañoo am ay doom comme ñoom. Ah, man fii dem nañ bay tëkku samay doom bu ñuy jàngi école, yu ne def nañ ñu ko. Ah, te dañoo am doom, léeg-léeg ñu seetaan YouTube ñu saaga seen baay, du ñu nelaw, du ñu noppalu, lépp ngir bëgg sëriñ bi ak liggéeyal ko. Nan ñu ko yéenee? Ah, ku tekkiwul dara sax mën a am dara ca la muy def, ñun mënuñu cee am dara. Lu tax ki ñuy waxtaanee toll noonu? Sëriñ Touba moo waxoon ni képp bisa ngi ñëw, képp ku mën a wax Sëriñ Touba nee na te la nga wax di dëgg, àdduna dootul nag nga toog fu suufee suufee di ko wax, fu kawee kawee ngay toog di.